Bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum mbokk mi, maa ngi lay tontu ci sa laaj bi, ma di ci tontu kem sama xam. Nit ku faatu mën nañ koo defal li ñuy wax fidaaw, mooy jot nit. Jot nit, jot nit mën nañ ko defal sa bopp, mën nañ koo defal ku fi jóge. Bokk na ci yi ci gën a màgg nag, bismillahi rahmaani rahim 10,002, 12,000, ñu jàng ko yéene ko ko faatu, dana ko daal xettali fi saasa, ñu jéggal ko nu mu gën a gaawe. Dis na ko defal sa bopp itam te fekk yaa ngi dund. Naka noonu bokk na ci fidaaw lii ñu miin a gis ñu di ko santaane ci armeel yi. Xëy na miin gi rek moo tax, waaye lu ama am doole la te fidaaw la, mooy suratul ixlaas 40 yoon. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, tam ànd ak bismillahi rahmaani rahim. Yoon wu ne nga def ko 40 yoon, 40 fois. 40 nag moo gën a wér, tegalut benn, manqué wut benn. 40 fois nga jàngal ko nit ku faatu, dana waral ñu daal di koy jéggal fi saasa. Waaye jàpp naa ne bi ci ëpp doole yëpp yëpp nag, nga xam ne nit ka nu mën a def ak lu mënoon a def ak nu mënoon a mel rek, buñ ko ko defalee ñu jéggal ko fi saasa, mooy sóoratul mulki 31 yoon. Sóoratul mulki 31 fois, 31 fois, 31 yoon. Sóoratul mulki mooy tabaaraka allazi bi yadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, allazi xalaqal mawta wal xayaat liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwal azizul xafuur, ba ca fa saar wa yem, mooy sóoratul mulki. Ñu jàng ko 31 yoon. Moom it koo ko defal ñu jéggal ko fi saasa. Sóoratul mulki dafa am doole lool, bari ngëneel lool ci ku génn àddina. Waaye kuy dund itam bu koy saxal guddi gu ne, Yàlla dana ko musal ci mbugalum bàmmeel ak lëndamaay ba ak tartar ya ak jafe-jafe yi ci ne. Moom képp it dis na ko jàng benn yoon, yéene ko ko faatu, lu bari ngëneel la. Benn suratul mulki boo ko jàngalee ko faatu, dafay mel ne nit ku doon tukki, àggagut ci dëkk ba, aw mar dikkal ko te amutum ndox, mu toog ci genn garab, gisut kenn ku ko jox ndox, mu mar lool ba put gi wow koŋ, mu mujj di xaar faatu ndax tiit ci boppam, ndax amul ndox te mar na. Nga bett ko ak super boo xam ne dafa fees dell ak meew, ñu suukar ko ba mu saf, def ci galaas. Noonu muy mel ci xol bi ak ni nga koy xettilee, noonu la benn mulki mel ci ku faatu. Kon benn bi dañ koy defal ku faatu koo xam ne xëy na yàgg naa faatu, nga yéene ko ñaan rek, jàngal ko ko benn yoon, yónnee ko ko mu dem ci moom. Waaye bu dee kuy door a faatu nag, ñu bëgg ko defal fidaaw, 31 yoon lay doon. Naka noonu it di ko jullee guddi ñaari rakka. Benn rakk bu njëkk bi nga jàng ci sóoratu sajdati. Sóoratu sajdati mi ngi tàmbalee ci alif laam mim tansilul kitaabi laa rayba fiihi min rabbil alamin ba saar wa jeex. Ñaareelu rakka bi nga teg ci sóoratul mulki bii ma la wax, tabaaraka la si biidil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, ba saar wa jeex. Ñaar rakka yooyu am doole la, yu bari ngëneel la. Wax nañu ne ku koy saxal doo am mbugalum bàmmeel, kenn du la laaj ci bàmmeel, doo am benn jafe-jafe boo faatoo. Kon loolu laa amoon kem sama kàttan ci sama néew xam-xam lu ma la mën a dolli ci li nga ma doon laaj ci mbir moom. Waaye maa ngi lay feddiliwaatal ne daal bokk na ci li gën ci ku faatu di ko saraxel ndox, ndox mu dagana naan mu ne te nit mën caa mar. Boo ko saraxelee ku faatu dana ci jot te dana ko jariñ lool lool lool, yow it dana la jariñ.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag.